Te li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum 24 élèves yoñ dàkkoon ci lycée Jules Sagna bu Thiès lañ koy dooree. Ñoom nag gannaaw sax médiation bi nga xamante ni maire de la ville Thiès def na ko di docteur Babacar Diop, jëlaat nañ leen ngir nag ñu fas yéene jàngiwaat. Loolee lépp nag mi ngi dooree ci ab benn rencontre bu nga xamante ni nag amoon nañ ko démb ci altine ji. Dogal boobu nag mi ngi tukkee gannaaw ab réunion bu nga xamante ni ñu ngi ko amaloon démb yemoon ak altine 3 fan ci weeru novembre atum 2025 foofee ne te centre régional de formation des personnels de l'éducation muy CRFPE. Daje boobu nag mi ngi amoon ci njiital kii di Gana Sène di inspecteur d'académie bu Thiès, waaye itam nag ci teewaay itam nag yeneen inspecteur yoo xamante ne daal ñoom ñoo ŋànk njàng meeg njàngale bi ci itam nag mbirum IEF, waaye itam ci teewaayu ña nga xamante ne ñoom ñoo jiite ay syndicat itam sax ay parents d'élèves nag ñoom ñëpp dajaloo nag ci ab benn table nag fas yéene waxtaanee situation élèves yooyee nga xamante ne daal nag jamono bi nag seen carrière naroon naa yàqu gannaaw nag ba nga xamante ne daal tàmbali nañu lii di waxtaan wi daal. Moom Babacar Diop itam nag di maire ville bu Thiès itam daal ne nag moom daal lenn rek lay xam ne rek moo di élèves yi. Donte saa nag am na erreur yu ñu ci def nag itam daal nañu xam ne rek ñoom ñi nga xamante ne ñooy jàngal rek leen mooy seen liggéey moo di fexe daal itam nag accompagner élèves yi nag ci seen avenir. Kàddu yooyee nag la daal di yëkkati moom mi nga xamante ni moom moo di Babacar Diop laata sax muy jéggalul nag ña nga xamante ni ñoo di nangoy jàppun daal jamono bi nag liggéeyu enseignant mooy itam daal fexe daal ba accompagner élèves yi nag ak lu mën ci am. Ak itam nag la nga xamante ni nag moo di kàddu yu parents élèves yi nag daal yëkkati rek moo daal ñu jéggal seeni ay doom ngir sax ñu mën itam nag daal di dellu ca bërëbu jàngukaay yooyee. Itam loolu daal moo nag ab dogal bi nga xamante ni nag ñoom ñi ngànk njàng meeg njàngale mi daal dañuy itam nag daal di dellu ci ginnaaw ci itam nag décision boobee ne. Bu dee nag ci wàllum ndongo itam daal dogal bi jël ñoom nag moo di intégré leen waaye itam sax yóbbu leen nag yenn ci ay lycée yu nga xamante ni ñu ngi ci biir Thiès kaay. Mbokk yi daal lu ñu ci ma jàpp itam daal nag ñoom itam daal nee nañ sax ña nga xamante ni ñoo di kilifa itam daal jàppoon sax itam nag daañu xoolaat bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di seenu livret gannaaw sax bi ko itam nag parents d'élèves yi daal di sàkko. Mbokk yi, ab xale bu jigéen bu nga xamante ni ab ressortissante nigériane la daal moom itam nag lañ daal di itam nag tegoon loxo foofee ne ca diwaanu Ziguinchor. Moom nag nekkoon saako nga xamante ni nag dafa doon jaay boobu nag di ki turu BD Elor itam nag moom sax ñu goon ko xam ne ki turu Nelly. Lenn rek moo nekkoon daal liggéeyam nag moo di jaay boppam foofee ne ca diwaanu Ziguinchor. Waaye nag itam sax moom daal ne nag amoon nag jàngoro bi nga xamante ni moom moo di VIH tax saa daal nee nañ sax moom daal lenn rek moo nekkoon mission ne saa nag loolee daal dina ko wàll nag ñu bëri ci ay sénégalais. Kàddu yooyee nag mu yëkkati woon saa daal moo tax nag ab benn baat bu nga xamante ni nag moo daal di dem ci takk der nag boole ko tax saa nag moom mii ni ñu daal di koy wóolu gannaaw sax bi nga xam ne nag jàpp ne ko daal banque ko nee na saa moom daal jaar na Gambie am fa 2 at. Waaye dem saa daal gannaaw saa itam nag bi nga koy itam nag intérêt daal itam nag daal dinay dëggal la nga xamante ni moom itam nag la daal di itam nag wax ne ko daal moom wax daal di daal te sax nag moom xam ne nag jamono bi am na sax benn suivi médical bu rigoureux bu nga xamante ni nag moom mu ngi koy amal. Loolee itam nag daal di dellee ko waat ci ab benn jafe-jafe boo xam ne nag jamono bi ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi ñeel daal yenn ci ay xale yu jigéen yu nga xamante ne nag dañuy dugg ci biir réew mi te sax itam nag dugg ci itam nag yeneen dëkk dëkkaat jaar Sénégal ngir nag jaay seen bopp nag fekk sax boobee daal am na ay jàngoro yu nga xamante ne nag dañ koy àndaale nag ngir wàññi ko doomu réew mi. Mbokk yi, ki dem rek beneen mbir la ñu daal di waxtaan ci mbir ko nga xamante ne nag moom moo di ki fi nekkoon directeur des moyens généraux de la présidence de la République di Cheikh Oumar Diagne, moom itam nag nekk sa secrétaire général bu Rassemblement pour la vérité ànd si dëgg. Moom nag neen sa moo daal di itam nag porte plainte militant Pastef bi di Azoura Fall. Bu nga sukkandiku daal ci la nga xamante nag moom moo di xibaar daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di Cheikh Oumar Diagne daal dafa porté woon ki nga xamante ni moom moo di Assane Gueye, ñu gën koo xam ci turu Azoura Fall nag plainte. Loolu nag moo andi sa mbir mi nag ba ci kanam procureur ci itam nag fànn yooyu daal lañ daal di wooye kii di Cheikh Oumar Diagne tey gii ci laata gi nag yemoo ak 4 fan ci weeru novembre atum 2025 nag ngir sax mu fas yéene itam nag dem wuy ji waa brigade de recherche bu Faidherbe ngir itam nag dossier boobee nag nga xamante ni daal moom moo ci porte plainte kii di Azoura Fall. Mbokk yi, kii tam rek beneen mbir la ñuy daal àddina wax daal ci la xamante nag ñu nga doon àtte foofee ne ca tribunal bu grande instance bu Thiès itam nag ñeel daal xeexum ñii di itam nag sàmmkat ak itam sax ñii di baykat. Loolu itam nag tax sax nga xamante nag moom moo di Peja di ab baykat daal itam nag jàppante ak sàmmkat bi nga xamante ni nag mi ngi yoo ki turu Deja. Ñoom ñaar itam nag ñëpp daal nekkoon nag ñu nga xamante ni daal dañoo itam nag bokkoon ci benn bërëb bu nga xamante ni ñu ngi fa doon yëngatu, kii di sàmm kii di bay. Tax saa daal ki nga xamante ni nag moom moo di Peja daal nag fekk daal ay jur yu nga xamante ni dafa dugg itam nag ci biir toolam.
Tax saa itam daal nag ka nga xamante ni moom moo di PJ daal génnee ay itam nag lii di téléphone portable nag di filmer situation boobee ne loolu itam nag daal di merloo ki nga xamante nag moo di Débat di ab sàmmkat sax ba itam nag looy daal di andi ab xeex ba sax ay itam nag certificat médical daal di ci am. Ñoom ñaar ñëpp itam nag képp kenn ñoom nag daal di dem porter plainte, waaye dem sax nag mbir mi nag daal di itam nag mujj fa li nga xamante ni moom moo di ci kanamu yoon, ci kanam nag audience bi nga xamante ni amoon na ci tribunal bu grande instance bu Thiès daal kii di Déba daal daal dinay reconnaître nag moom moo daal di dóor ka nga xamante ni moom moo di baykat bi. Ne itam nag loolee daal itam nag defee ko dara loolu daal itam nag bëggoon défendre bu am ndax saa kookee ne daf ko bëggoon itam nag filmer. Gannaaw itam nag boobee daal ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République itam nag daal di sàkku daal ñoom ñaar ñëpp daal di tëj leen 2 weeru kaso yu nga xamante ni dañ ko tëj itam sax loolee nag nekk sax ab càkkute bu nga xamante ni sax nag waa tribunal daal dinañ koy topp ñoom ñaar ñëpp daal jamono bi nag yoon daal na leen daan 2 weer yooyee, waaye nag fas yéene nag joxe 4000 amende képp kenn ci ñoom. Mbokk yi itam rek daal di àddu nag ci beneen mbir wax itam daal ci benn waay bu nga xamante ni nag moom ab plombier la dëkk itam nag foofee ne ci diwaanu Guinée Bissau, waaye ñëwoon sax fi nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Sénégal. Moom nag itam nag ñëw fi di liggéey dem nag jàpp itam daal nag benn business boo xam ne daal mën na ci am xaalis tax sax mu ciblé jàkka yi ak jumaa itam nag di fa amal nag ab benn itam nag tournée daal jàpp nag nee na sax moom mi dafa itam nag daal di tuub lool sax moo tax daal itam nag moom jàpp nañ ko foofee ne ca police bu jàmm gën si Mbaaw. Li ko andi nag moo daal ay xale yoo xam ne nag dañ ko itam nag dogale woon di ko dóor gannaaw daal itam nag ay vidéo am yu nga xamante ni dañ doon gis nag saa su nekk itam nag muy itam nag wër ci lii di réseaux sociaux yi ne itam daal nag lépp daal itam nag mu ngi tàmbali daal moom bi mu demee ci koñ bii di jàmm gën itam nag bëggoon fa amal lu mel noonu laata saa itam nag muy romb juróom ci ay jàkka yoo nga xam ne itam nag jot na itam nag def lu mel noonu ndax sax neen daal moom mii di waaji daal fa mu njëkkee rek moom moo di foofee ne ca itam nag jàkka bu am dalay kaat itam nag jaar fële nga xam te nag moom moo di ci Pikine Rue 10 ak itam sax Fass Mbao Sacré-Cœur ak itam sax foofee ne nga xam te nag moom moo di ca diwaanu Colobane. Noonu itam nag neen incha Allah itam nag daal di ñëw fële nga xamante ni moom moo di ca diwaan itam nag jàmm ga itam sax nag bëggoon foo amal la nga xamante ni moom mel noonu. Loolu itam sax moo tax daal itam nag ñoo xam ne nag moom mi daal wut xaalis rek moo ko taxoon jug ci itam nag mbir mi tax saa daal itam nag mbir mi daal di nag àgg ci loxoy police sax moom daal gannaaw bi nga xamante ne itam nag mbir mi daal daal di si nag ci lañ ko daal di jàpp nag yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca police bu itam nag jàmm gën. Jamono bi itam daal nañ nag mbir mi nag jébbal nañ ko yoon nag ngir xam ëllëg ci biir ana fana wàllent di mujj ak gëtam ci mbir mi. Mbokk yi itam daal ñu daal àdd nag ci mbir ko nga xamante nag moom moo di Ameth Ndoye di chroniqueur nag ci itam nag benn télévision moom daal nañ saa amal nañ koy nag ab benn retour de parquet itam saa dinañ daal buñu matul nag moom dossier am daañu ko itam nag yóbbu fële nga xamante ne nag moom moo di instruction. Loolee la itam nag xibaar daal di xamle moom daal neen sax jamono bi ñu ngi taxawal nag ab benn cabinet bu nga xamante ni daal nag moom lañ nar a jébbal lii di dossier am boobee ne di xaarandi moom mi situation am ana fan lay mujjee ak ñii di attekat yi. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati ren mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk itam rek ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk ngir yéen itam ngeen xam na mu demee. Tey nag mbokk yi, jiyee ji am ci diwaanu Thiès kaay lañ koy waxtaanee, mu di benn élève bu nga xamante ni nag mu ngi nekkoon classe de terminale. Moom nag la ñu jàpp mu faat ab bakkan. Moom nag benn jardinier rek la jël daal di koy dugal ci ab benn, mën nañoo wax ni mbalka, maanaam bassin, kookee jaaree fa daal di faatu. Li lépp nag dooree ba mu àgg fii itam nag dinañ leen ko faram-fàcceel ponk par ponk ba yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg naka la mbir yi daal di demee. Mbokk yi, lépp mu ngi remonté 26 ci weeru octobre atum 2025, maanaam 26 octobre 2025 bi nga xamante ni moom la ñu weesu, waxtuy 5 heures ci nag la ki nga xamante ni moom moo di Afay waroon dem ziar, maanaam benn daje bu nga xamante ni nag daje diine la bu sëriñam waroon amal ci village bu ñu naan village Ataba. Village Ataba boobu nag la waroon dem ànd ak ñaari rakkam, mu yéegoon nag ci ab moto. Ñaari rakkam yooyu sax itam nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, kenn ki mi ngi ko turu SS Diop, tollu ci 13 at, keneen ki tamit tollu ci 8 at. Ñoom nag bi ñuy dem fële nga xamante ni moom moo di ca village bu Ataba ngir teewee ziar boobu fële nga xamante ni nag moom moo di ca kër Amar Mané, moom mi nga xamante ni nag moom moo di Afay nag motoom daal di fay. Ngay dem voyage ba ci digg àll bi sa moto daal di fay, da ngay xaw a jànnaxe. Ci nag la wàcc xool def contrôle ibbi moto bi, ndeke nag instant boobu nag la xam ne que ndeke moom essence am moo daal di panne.
Mu mel ni nag ku jommi ci digg àll bi. Foofu nag xam nga am na ay tool yu nga xamante ni moom moo wër maanaam tali beeg yooyu. Ki daal la seen benn tool ci xibaar ñu am mu yegsi ci benn waay bu nga xamante ni mi ngi yokki turu Cheikhouna. Cheikhouna nag di ab jardinier bu nga xamante ni mi ngi doon liggéey foofu ci benn tool. Ki nag la afay ñëwee daal am nu mu waxeek moom ne ko ah man kat sama moto daa panne essence, dama bëggoon rek nga dimbali ma tuuti essence ma mën a àggali la nga xamante ni nag moom moo di sama voyage pour dem teewee via maanaam teewee ziar boobee ne. Ci diggante may ma am na nag ay wax yu nga xamante ni daal jug na ci xibaar yu ñu am, maanaam may ma essence am na daal ay xibaar yu nga xamante nag jug na ki nag ba dënn yi daal tàng jër nag. Noonu la xeexee ak ki nga xamante ni nag moom moo di Cheikhouna, moom Afay, ñoom ñaar ñu jàppante xeex bi métti lool nag. Ci nag la daal di jàpp daal ka nga xamante ni moom moo di Cheikhouna, dóor ko ba nag neen sax daal di koy sànni ci maanaam teen sax. Am na ñu ne maanaam mbalka la, am na ñu ne maanaam ab teen la, waaye li mu am daal am na fu mu sànni néew ka nga xamante ni moom moo di Cheikhouna. Moom nag xam na ni dóor na ko ba faat bakkanu kooku. Léegi nag leen rek moo des, comme que nag dafa bàyyi woon la nga xamante ni nag moom moo di téléphone portable am nag moom Cheikhouna, moom Afay jël téléphone portable Cheikhouna yóbbaale ko. Waaw, gannaaw loolu nag bi ñu demee ba découvrir ni que effectivement Cheikhouna mi daal na ñàkk bakkanam, fekk nañu néewam ci biir teen bi nag. Ci lañ ko yëgal ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa brigade bu proximité bu Notto Diobass, ndax xam nga zone boobu nag itam zone Diobass bi la. Ci lañu ibbee ab l'enquête nag ba xam dëgg-dëgg ana itam nag fan la mbir yi daal di féete. Léegi nag problème bi moo nekkoon, xam nga ab jardinier nga fekk ko ci biir toolam, ñu faat ko dugal ko ci biir teen te gisoo nit nag. Loolu yenn saa yi itam nag ci xarañte dong la ñu mën a itam nag xóotalaate enquête bi ba xam dëgg-dëgg lan moo daal di xew. Waaye nee naa leen sànq moom Afay bi mu fay jaar ñaari rakkam la àndaloon, benn rakk bi toll ci 13 at di wekki turu SS Diop ak K Gueye toll ci 8 at, ñoom ñaar ñëpp di ay rakkam. Waaye moom instant bi muy jàppante wàññi nag ba xam ni moom rey na ko, dafa ni rakk yi dem leen jiitu ma, maa ngi ñëw, maanaam dox leen xaar ma fële. Kon instant boobu kon moom la profité, moom mi nga xamante ni moom moo di Afay jël waa ji gannaaw ba mu ko faatee dugal ko ci teen boobu. Léegi nag mbokk yi, au lieu que mu dem, mais li ñu naan crime moom yenn saa yi du parfait, yenn saa yi nag di nga def jiyee yaakaar ni di nga rëcc, alors que sax yow yaay dugal sa bopp. Ci nag la yóbbaale téléphone ka nga xamante ni nag moom moo di Cheikhouna di jardinier boobu. Léegi nag brigade de recherche bu Diobass ibbi ci ab l'enquête, waaye tamit lëkkaloo ak suñu mbokk yi nga xamante ne itam nag ñoom ñoo di waa brigade de recherche bu Thiès, waaw brigade bu proximité bu Notto Diobass, ñoom ñoo itam nag ibbi ab l'enquête daal di ci itam nag lëkkaloo ak ña nga xamante ne daal ñoom ñoo di waa brigade de recherche bu Thiès. Ci loolu itam nag la ñu dem daal ba localiser xale bu góor bi ana fan la dëkk. Ndeke nag xale bu góor bi moom mi ngi dëkk ci biir Thiès kaay, maanaam fi nga xamante ni daal moom moo wër ville de Thiès, ci commune bu Thiès Est, Parcelles Assainies unité 2, foofu la xale bu góor bi daal di dëkk. Ci nag la waa brigade proximité bu Notto Diobass nag appuyé ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa brigade de recherche bu Thiès nag daal di def ab maanaam benn trajet topp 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 daal ba fi ñu leen identifié ne kat foofee ne la téléphone waa ji nekk. Ci la ñu daal di ñëwee rek jàpp waa ji nga xamante ne nag moom moo di A Diop wala A Fay, moom lañ daal di jàpp. Moom A Fay nag bi ñu ko jàppee xam naa ne nag nekkoon na sax benn surprise ci ay mbokkam, ndax peut-être dafa ñëw daal di jàpp ñàmburam. Xam nga nag yenn saa itam nag bu dee da nga faat bakkanu doomu aadama nag ak lu mënti am dina am tamit ay signes yu nga xamante ni dina ko feeñal. Donte sax dafa ñëw itam nag xawoon changer comportement, attitude itam nag ñu am luñ ci remarqué, taxul nag benn yoon loolee daal di rëcc. Ci nag moom Afay lañ ko daal di jàppee, yóbbu ko ca gendarmerie, daal di koy déglu. Waaye tamit sax Néew bu ka nga xamante ni itam nag moom moo di Cheikhouna, nga xamante ni nag moom moo di jardinier bi itam nag moom néewam dañ ko yóbboon fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital général Idrissa Pouye bu Dakar ngir nag amal la nga xamante ni moom moo di autopsie. Xam nga nag nit dem liggéey ñëw ñu fekk mu faatu itam nag doon desaa dañ koo faat, il faut ñu xam ci ban am lañ ko faatee, ndax dafa am ay ngànnaay yu ñu ko dóor, ndax dañ koo tëmbal ci ndox mu daal di lab. Loolu lépp nag itam après yenn saa yi nag la nga xamante ni moom moo di enquête bi daf koy daal di firndeel. Waaye daal moom bi nga ko placé en garde à vue moom Afay di élève nag en classe de terminale, ndax élève la moom Afay, ren jii la waroon def baccalauréat am. Biñ ko placé en garde à vue déglu ko déglu ko déglu ko nag ci nag la ñu xamee ni itam daal kon kii lañ koy toppee am na daal lu nga xamante ni peut-être kon même bu dee sax deful lépp kon takk na ci. Ci noonu nag mbokk yi lañ ko daal di déféré fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal grande instance bu Thiès. Biñ ko fa yóbbee daanaka ba nga xamante ni nag yóbbu nañ ko fa mu jàkkaarloo procureur, procureur daal di koy déglu, procureur déglu ko, laaj ko, mu tontu, mu au moins joxewaat la nga xamante ni nag moom moo di situation bi nga xamante ni moom moo xewoon. Ñoo xam ni kon lii mbir nga ci biir, kon am na lu làqatu ci ginnaaw, ndax diggante may ma essence may ma la dong naka la ci faat bakkan mën a amee, ndax loolu tamit itam nag jaaxal na ñëpp. Ngay dem ci digg àll paan may ma essence may ma la rek, yéen ñaar ngeen xeex songo ba nga faat ko. Kon am na lu nga xamante ni xew na ci biir lu mu waxul à 100%, ndax dafa xam waa ji bu yàgg lan moo tax songo am seen diggante. Yooyu yëpp nag mbokk yi xam naa ni ña nga xamante ni nag ñoo yor dossier bi buñ ci àggee di àtte peut-être dinañ xam dëgg-dëgg lan moo daal di xew. Ci noonu mbokk yi nag gannaaw biñ ko dégloo nag ba xam dëgg-dëgg daal au moins ni kat am nañu firnde ni kat lu mënti am moom mi loxoom takk na ci daal, ci la procureur jël dogal nag jox dossier bi juge d'instruction. Jamono bii nag may wax ak yéen moom mi nga xamante ni moo di Afay di élève en classe de terminale, yoon teg na ko loxo ba sax yóbbu nañ ko ca maison d'arrêt et de correction bu Thiès. Liñ koy toppee nag moom moo di faat bakkanub doomu aadama. La ca biir yëpp nag mbokk yi xam naa ni peut-être nag fii ak ay itam nag diir daañ ci xam lu leer. Bis bu itam nag juge bi ibbee dossier bi fas yéene koo àtte, lépp lu nga xamante ni daal nëbbu woon na ci mbir mi daañ ci xam dara mbokk yi. Kon daal li mooy xibaar bi mu di daal benn élève en classe de terminale bu nga xamante ni daal mu ngi ci turu Afay dëkk Thiès, Parcelles Assainies unité 2, moom lañ daal di teg loxo nag mu daal di faat benn jardinier ca diwaanu Notto Diobass mbokk yi. Lu ci mën ci am daal nag fii la mbiri tollagum, lu ci beesaat incha allah daan ci ñëw ak yéen mbokk yi, am nañu mbégte kontaan. Waaye nag mbokk yi bala maa daaneel itam nag yëgal leen bis bi mu di le 8 novembre incha allah di samedi bi ñu jëm. Xam nga nag dama daan wax nag le 8, waaye léegi daal samedi, ndax itam nag tey talaata, àllarba, alxamis, aljuma, samedi incha allah taala mooy bis bi nga xamante ni dañ koy amal fii ci Thiès kaay itam nag en face immeuble madame Mané ca quartier Mbour 1 ak Somme, ndax nag xam nga ñun nag tali bi moo ñu séparé, boo jéggee yaa nga Somme, boo jéggiwaatee yaa nga Mbour 1, waaye daal immeuble madame Mané Thiès wala itam nag kër Thierno Aboudia ku fa ñëw incha allah taala mbokk yi di nga gis tant bi ni nga ko waxee woon itam nag bis bi daal ñu ngi ko amal nag ci itam nag ndigal Thierno Ibrahima Dia di xalifa bu Thierno Aboudia ak tamit nag Sidi Ahmed Sy Ibnu Sëñ Babacar Sy Mansour, Alhaji Idrissa Gaye responsable moral fédération Ashabul Kahfi, imam Mouhamad Lamine Anne di itam nag suñu taawu baay imam Basir Sy ak itam nag mbokk yi mboolem kilifa yu nga xam ne itam nag macha allah ñu ngi ci biir réew mi tabarakallahu. Kon daal bis baa ngoog bu ñu yeewoo nag incha allah jàng ay kaamil ñaan Yàlla Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi incha allah taala. Nag buñ paree nag séeréer daal di xewlu lekk ay ngurbaan ak ay ñoom ñebbeeg yooyu tabarakallahu ba ngoon incha allah taala mbokk yi ñay tagg yonent bi, tagg yonent bi nag ñu fas yéene waxtaanee ay jikkoom macha allah itam nag bàkk Yàlla bàkk ñu sallallahu alayhi wasallam mbokk yi. Bis baa ngoog nag nekk le 8 novembre incha allah ci Thiès quartier Mbour 1 incha allah taala di ci invité ñëpp nag macha allah. Mbokk yi itam nag laataaret ñu itam nag daane nag ku fay ñëw sax itam mën nga ñu woo ci suñu numéro 77 618 62 08 77 618 62 08 itam nag ngir sax ñu mën laa gindi ba nga yegg si foofu incha allah taala mbokk yi di ci itam nag invité ñëpp macha allah. Buñ sañoon nag képp kenn ci yéen dinañ la itam nag yónnee sa carte invitation, waaye itam nag dañoo jàpp ne itam nag ñi ngeen ñuy dégloo di bëgg itam rek mbokk yi yaakaar naa nag lépp dina matale incha allah taala mbokk yi. Gërëm nag bu baax a baax ni ma koy waxee kër Yakhady Events am ci nag ay taxawaay yu ama am solo ak itam nag bépp xale boo xam ne nag ñu ngi ànd ak moom, ndax nag ndeysaan yenn saay bu ñuy dem fee nag am na ay itam nag ndaw yoo xamante ni Ñoom dañu Yàlla booleel boobu ba léegi réunion yi ci coordination yi, macha Allah, ci distribution carte yi lépp itam, macha Allah, ñoom ñoo ci taxaw ba itam nag lépp daal di yéem, macha Allah. Kon nag mbokk yi, leen rek moo des itam nag teew itam nag daal di nag sanca ba jekk nag, macha Allah. Ah, sama mbokk séeréer xam naa ñoom nag moom leen rek moo nar a nekk seen mission mooy ñëw lekkal ma lekk yi, tabaarakallaa, waaye dama leen koy nangul, macha Allah. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, war a nekk le 8 novembre incha Allah. Ku fa ñëw, Yàlla Yàlla faj sa aajo, macha Allah. Mbokk yi, dañ ko tëjee nag ak seen motivation du jour, ni ngi koy defee bis bu itam nekk rek, mbokk yi, ànd ak yéen ci la nga xam te nag moom moo di motivation yi ñu leen di andil. Ndax nag bi naan itam nag yóbbal dafa am solo, ndax même bu dee nag benn mbokk yi dina ko. Kuy yóbbalu tey bi dafa am benn borom xam-xam bu ne: aujourd'hui, rappelle-toi que la réussite ne vient pas de grands bonds, mais d'une série de petits pas constants. Même si tu avances lentement, tu avances toujours. Mbokk yi, fi ñu toll nii jamono bii, am na ñoo xamante ni dañoo yaakaar ni léegi léegi dañoo war a réussir. La sëñ Babacar di wax te itam nag saa su nekk ma koy andiwaat ci samay kàddu, moo di ndaw wërsëgu saw gëléem moo ko jig. Am na koo xamante ni, mbokk yi, day xëy di liggéey, ñu koy fay salaire boo xamante ni daanaka bu ci jëndee ceeb ak diwlin jox ko ay waajuram day jeex. Mu jàpp ni moom war na mën a am lu ko ëpp, bàyyi liggéey boobu, reprendre encore à zéro. Mbokk yi, gis nga sëñ Fallou daan wax naan tokk tokk moo gën yuréet. Nga am tuuti di ci naabar naabar yi, di ci ñam ñabi, moo gën nga am lépp léegi léegi nga dee léegi léegi. Te nag ku say wërsëg jeex, say fan jeex. Nañ ci bàyyi xel. Moo tax mu ne tu avances lentement, mais sache que tu avances toujours. Même bu dee da ngay xëy benn bis fa ngay liggéey nga am fa connaissance bu nga xamante ne ëllëg ci bi mën na laa dimbali, xamal ni que arrière yaa ngi avancé, mbokk yi. Kon bul def sa xel ni kat arrière mooy amoo xaalis, arrière mooy maanaam nga toog war a liggéey, liggéey woo. Mais fii ak yaa ngi xëy di daan doole, nga am même bu dee ñaar dërëm, xamal ni kat sa wërsëg lu mu yàgg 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 Yàlla dina la ko jox. Te nag Yàlla nee na, mbokk yi, buñ fàtte wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha. Wërsëg nag Yàlla, lépp luy dox ci kaw suuf wërsëgam Yàlla moo ko yor, du nit. Kon ku la wax ne la man maa yor sa wërsëg ci kaw suuf, ne ko waxoo dëgg. Ñaar yi Yàlla moo ko yor, muy wërsëg muy dee, nekkul ci loxoy kenn. Ndax xam nga ni sama cousin Ama Thiam bii nga xamante ni dafa maa yeb lool, bu doon nag xam naa ne moom la malaaka mi jox wàllum di dina xaaral Aboubacar Anne moom faama ko doon ko doon soxnaam doon ay doomam, moom loolu la ciy xool, moom xool leneen. Waaye heureusement nag loolu lépp mu ngi ci loxo Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, may ñu wërsëg bu ñu tal. Waaw, di itam nag ñaan doomu aadama nag fii ak yaa ngi ñaan det Yàlla mën na la may. Cheikh El Hadji Malick dañ ko wax ne ko ah Maodo kat diw sàngam day maye, diw kat am na alal, nit ñaa ngi dem ci moom. Cheikh El Hadji Malick ci kashfu bi ko Yàlla jox mu ne ah falamma badali annahu laysa mahrabun siwa babikal xaami madatuy dayati, mbokk yi. Waaw, falamma badali annahu laysa mahrabun siwa babikal xaami madatuy dayati. Waaw, gis nga nit bu la leereen kat Yàlla mooy maye, demal nga toog ci buntu Yàlla, mais bul toog ci buntu keneen, bul yaakaar kenn, yaakaaral Yàlla. Dafa am ku ma ciy waxtaanal barki démb, mu ne ma Aboubacar Anne yow sa bis bii ba léegi ñu ngi ànd, néew ma nañ dem ci maire, néew ma nañ dem ci ministre, néew ma nañ dem ci gouverneur. Man ko sëñ bi, man Yàlla moo bind, fa ngay dem nag Yàllaa fa nekk. Léegi yow yaakaaral Yàlla, la nga am nag nga doyloo ko. Waaye bu dee da ngay dem ci nit bind ko ab lettre, amaana sax kooku nag bu ñëwee maanaam day ñëw ngir wane ni maanaam kat man maay diw. Kon nag yaakaaral Yàlla. Moo tax dama ni daal nit ki booy yaakaar, yaakaaral Yàlla. Te nag koy àndal na Yàlla tax. Koo àndal jàpp ni kat ministre sangam damay ànd ak moom ngir ëllëg ci biir mu jox ma poste wala mu jox ma maanaam xaalis, jàppal ni yaa ngi weddi sa bopp. Ndax ka nga yaakaar tey ji ëllëg ci biir mën na fee jaar jóge fi, Yàllaa fi des. Te nag maa indakum yanfaddu wa maa indallahi baaqin. Imam Mansour Diouf nag jéggal ñu baax baax ci yàq yi. Kon nañu xam daal mbokk yi, Yàllaa fi ne. Adduna bii ku la wax ne la saa man doo dem, ne ko ba xam ba ma Yàlla di bind dangaa fekkee. Doomu aadama bu toogee xam ni kat moom bi mu nekkee ci biiru waajuram Yàlla fa la ko yónnee la muy lekk, la muy naan, te talal loxo kenn.
Mais nag nga war a am confiance ci sa bopp, xam ni kat mbokk mi boo dundee rek di nooyi yow, maanaam amal cawarte rek, am confiance sa bopp, incha Allah rabbi lépp dina ñëw. Waaye daal am na ñoo xamante ni yambar nañu yambar boo xamante ni seen dund gépp tànk ñoom dunguru wuñu doomu aadama mbaa ànd ñoo ko am alal, pour ñoom daal seen dund neexul. Ka nga yaakaar ëllëg ci biir day xëy ñu gas ba mu xóot suul dugal mu dem nga dem, ndax boobaa itam di nga nekkoon ana diw. Nañu yaakaar Yàlla, Yàllaa fi ne. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi mbokk yi, Yàlla na Yàlla def fi juboo, Yàlla na Yàlla tàppi xol yi macha Allah mbokk yi. Waaye nekk daal xam ne que nag ziar nañ leen bu baax a baax, nuyu nag bu baax a baax Adja su koy Juuf yaay émission bi, Alaaji Maour Mbaye ziar ko bu baax a baax macha Allah, Thierno Ibrahima Dia ziar ko moom itam bu baax a baax macha Allah, Oustaz Medoune Diop ñu ngi lay ziar bu wér, Alaaji Ibrahima Gay bëgg fàllu sama xarit sama soppe maa ngi koy ziar, Alaaji Cheikh Thiam moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah, Adja Ndeye Ndiaye Monaco présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora du Sénégal, Pape Sène sama waa ji maa ngi lay ziar, Mbay Ndaw moom itam maa ngi koy nuyu bu baax macha Allah, ah Assane Diop moom itam maa ngi koy ziar bu baax macha Allah, Jaata Kalaay sama jigéen bopp Alaaji Modou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Sala Dia waaw Sala Dia maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam Oumou Sy ak Salamata Baro maa ngi koy ziar, ak tak Ami Sow ci Tivaouane moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah, Xaaji Moussa Dia ci itam nag Kidira maa ngi koy ziar bu wér ba borom Touba maa ngi lay ziar bu wér macha Allah, yàlla na Yàlla barke lépp tabarakallahu. Nuyu tamit macha Allah mbokk yi sama itam nag xaritu bopp di xaaj Maodo Anne moom itam maa ngi koy ziar bu baax baax, Njaga Diop moom itam maa ngi koy ziar borom Parcelles Assainies macha Allah, nga xam te nag moom lépp loo xam te nag dafa jëm ci mbirum daal itam nag luy neexal néeg ak kër daal, ay parfum de chambre ak itam nag moo koy rek yooyu yëpp daal macha Allah daf koy itam nag yëngatu mbokk yi, ziar ko bu baax a baax moom itam macha Allah mbokk yi. Kon daal itam nag gërëm bu baax a baax borom kër gi ni ma ko waxee suñu directeur Omar Seydi, ndax nag damay naan nit ki booy liggéey ak moom mu yéene la ndam, kon kooku macha Allah mënoo koo fay, ndax itam nag xam nga dinaan nit kenn mënu koo teree wax, waaye daal xam ni que daal ñun fi ñu nekk nii di liggéey ka fi nekk jiite ñu daal macha Allah moom ay doomam lañu, ay rakkam lañu, ndax ko xam ne saa yu xëyee daf lay motiver ne la kat dee leen góorgóorlu, kon kooku ama fay macha Allah. Bis bi macha Allah coonoom ci biir ak ci biti, ci engagement, ci orientation, may ñu liberté bu mat sëkk ci nag communication bis bi macha Allah. Kon nag moom itam ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers macha Allah mbokk yi. Ku ñu nuyu ret xaman daal suñu loxoy xol nuyu na la macha Allah, fu waay nekk daal xam nañ ko nag mbokk yi bëgg nañ loolu ci yéen macha Allah. Ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm. Waaye nag mbokk yi pour ñu bëgg a envoyé seen ay faits divers ba tey rek mën ngeen ko envoyé ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 mbokk yi. Jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm incha Allah.